Auzu billahi mina sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik alal mawsuufi bil juudi wal karami. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, mbokki xarit yi, ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen daan nuyoo ci AMG Média, di leen ziar, di leen tatagal, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen wax ne keroog waxoon nañ leen ne dañ leen di defalaat beneen leeral wala boog ñu mayaat leen yeneen njëriñ ci même jour boobu, mais dama mujj ab gan mu xaw fee yàgg, guddee fi, te yenn heure yi du teggi nit ki di def yenn yi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ne alhamdulilahi rabbi alamin, di leen wax ne ñu ngi leen di ziar, di leen tatagal, di leen dalal, di ñaan Yàlla sunu laay biir gi fekk leen ci tawfiqul ilaahiya. Ku mu fekk ci feebar, Yàlla na nga wér. Ku mu fekk ci jàmm, Yàlla na ko Yàlla yokk. Ku mu fekk ci sutura, Yàlla na ko Yàlla yokk. Yàlla yokk tawfiqul ilaahiya bu baax a baax a baax a baax. Képp ku ci ndaw, Yàlla na Yàlla teg la loxo, teel la tànkam ba nga yegg fa nga jëm. Boo dee wut xam-xam, Yàlla na ko Yàlla may. Boo dee wut boroom kër, Yàlla na ko Yàlla may. Tabarakallah, keroog ñu ngi leen doon waxtaan ci wàllu xale, ba joxoon leen ci kiis, joxoon leen ci muslaay itam. Xale moom, tabarakallahu, liñ ci war a wax yëpp mënuñu ko jeexal, ndax xale mooy lépp, ndax doomu aadama ndaw mooy avenir, aveniru nit ki mooy lépp ci moom. Te nit ki bu xasee gañe avenir am rek, am na lépp. Bu dee wut xam-xam, mu am ko. Su ko amee itam, Yàlla barkeel ko. Su ko Yàlla barkeel itam, tabarakallahu, lu mu ci bëgg mu mën ko cee def. Dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa tey dinañ leen baaxee njariñ bu am solo. Xam naa ne ñetti garab lay doon. Danañ leen baaxe boo xam ne ay garab yi kese lay doon. Dinañ leen baare it baaxe itam boo xam ne ñetti aaya alxuraan lay doon, yoo xam ne nii parce que li doomu aadama di wut yëpp mi ngi ci loolu. Ñetti garab yi, li doomu aadama ci wut lépp mi ngi ci, ndax muslaay la, daraja mu ak wala ubbeeku. Beneen bi mooy mucc ci làmmiñ, mucc ci làmmiñ, mucc ci noonu, ba pare ubbeeku. Ñetti garab ci la ko mag ñi daan def. Koo fexe ba am ko, nga def ko nii ñu la ko waxee, insha Allahu taala. Soo ko amutit, nga dem ci ñi ko mën a am, ñu defal la ko. Lu am solo la. Am na boo xam ne ay aaya alxuraan lay doon, boo xam ne ñett yi lay dox, mooy mucc ci làmmiñ, wala lu làmmiñ lu mu aay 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 aay, bu dikkee da lay jéggi, wala ba bu la jéggi da lay teseti, comme ni nit ñi wax naan kii de sibiri bi da ko teseti, mooy koo xam ne ni parce que li mbir mi di garaawee ci nit ñi du mel noonu ci moom. Am na ñoo xam ne nii ñi ngay jëlee mbuus ak ndox sànni ko ci miir mu toj wàcc, lépp lu ñëw ci ñoom comme programme yooyu noonu lay def, du leen wàññi dara. Dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wàllu garab lu am solo la. Nit ñi nag léeg-léeg boo nee garab sax ñu naan lii ak li. Gis nga, garab moom la ñu Yàlla booleel ci kaw suuf, moom la ñuy lekk, li ñuy naan ci lay jógee, lépp ci lay jógee, ba pare wëlbatiku di ñu faj. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne nit ki fépp fu mu dëkk, foo ko wër, garab bu feebaree, garab yoo koy faj ñi ngi foofu. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Ñetti garab yi ñu fonk ko. Garab ba ci njëkk mooy xay. Xay garab gu weex la, làmmiñ wu ko ñam duutu ko dolli. Ba ca tege mooy benteñte. Benteñe lañ koy wax, xuma benteñe, mooy garab gu mag lay doon, ba pare am lu mel ne ay bouton yoo xam ne ay dég lay doon, mu daj ba ci kaw. Xay kenn du ko lekk, mooy taxawee ci wàllu làmmiñ wi. Benteñe mosoo dégg ko daanu wala benn xale bu daanu dee wala mu damm ñu ne daa daanu ca benteñe, ndax benteñe kenn du ko ñatam, kenn du ko ñatam. Mooy ñatam mooy comme noonu ñu def garabu kóoni ba yegg ci kaw, wala garabu yeneen wala yeneen garab yi, kenn du ko def. Ñaare foo ko fekk nit ñi dañ koy moytu, ndax lu tax maanaam ñaare fa fu mu sax day dem ba toll nu ko neex, mooy nit ñi ñoo amul ak jotu ci moom, duñ ko yëg, duñ ko bu xasee commencé génn doon garab ga ndaw rek commencé am ay diggam, da nga koy moytu di ko romb. Ah, koo xam ne nii moom sëñ bi loo xam ne nii bul ko laal, doo ko laal, doo ko jege, moom lu muy jur gudd fan rek. Mooy ku fi ñëpp bàyyi itam da nga gudd fan. Moo tax ci wàllu noon côté boobu loolu mooy dox wàllu noon gi.
Leneen liy dox ubbiku gi ak bayre bi ak yëkkatiku daraja ji mooy garab gi ñuy wax santang. Xam ngeen ko, santang ca muy dàq ay yoo, moom ngeen ci xam, mais garab gu doy waar la. Ndax àll bi su demoon ba garab yëpp dee ba woo koŋ, su duggee ci àll bi santang da nga cay fekk xobi verte. Su àll bi dee dee moom day naat. Noor ak nawet nag dafa am ñetti garab nag yu am secret yi dina dox ci maanaam doxinu garab gi. Am na garab goo xam ne noor lay am xob, noor lay meññ. Am garab goo xam ne nawet lay meññ, am koo xam ne ni noor ak nawet lay meññ, mooy santang. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Ñetti garab yi nga wut ko: xasum santang, xasum benteñe, xasum xay, boole ko noonu. Soo ko boolee sëñ bi nga wal ko ba mokk, nga def ko sunguf, di ci comp, di ci def ci ndox, di ko sangoo. Sëriñ bi lu kéemaane la. Ñett yi dong, ñett yi dong, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu am solo la, lu am solo la. Garab secret kese la te neex, te garab ci dogalu Yàlla yi ci la bokk. Te nit ñi nag am na ñoo xam ne fi ne boo leen di jox sax lu ànd ak garab, da ngay gis ñu ne alxuraan yi kese. Alxuraan mag ñi ci boppam sëñ bi ñooy dem di xóota seen i gëstu ak sell seen borom ba Yàlla di leen xamal lam leen di xamal nag, moo xam nam koy jariñe ak fam koy jaarale. Léeg-léeg mu ne la wutal laaye sàngam ak laaye sàngam, soo ko jëlee alxuraan garab gu ne am na saar, saar bu ne am na garab gu mu tollool. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Maanaam alxuraan ak garab, alxuraan ngiñ la ci garab. Xam nga def naa nangam, ñu ne waaw, loolu mën naa nekk, waaye billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa maa ko def, daa gën a wér. Alxuraan nag day wéral garab. Secret yooyu ma la wax noonu, am na ñuy bind yi ay aaya di ko ci boole. Aaya yi ma la war a jox nii muy ñetti aaya yi, am na ñu koy bindaat boole ko wut ñetti garab yi, mu gën a doon ngiñ, gën a taxaw, gën a wér. Waaye lii ma la wax ket, am na ñoo xam ne loolu lañ ci xam, ci loolu la ñuy def, te ñu ngi ciy gis njariñ. Am ñoo xam ne laayee sax dañ koy bind noonu kott, ñoom itam di ko sangoo, di ci gis njariñ. Am ñoo xam ne nag Yàlla may na leen ñu mën a am garab gi, mën a am mbind mi, boole leen, day gën a baax rek. Ak nuur, ndax nuurun xalaa nuurin. Garab du nit ñi léeg-léeg dañuy jaawale benn mbir. Mbir bari na lu nit di xaraamal fekk xaraamut, defin nga mooy xaraam. Est-ce que xam nga ne kaamilu alquran bii la ko tàmbale alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin ba minal jinnati wa naasi, soo ko bindoon ba mu yegg nga jàpp ne malal nara dara gannaaw Yàlla, dafa xaraam. Garab soo demoon ci ak garab nga dagg ci def ca la nga ci war a def, jëndee ko na nga koy jëndee, mu bañ a ànd ak sobe, bañ a ànd ak bokkale, bañ a ànd ak dara, nga ñëw teg ko ñaan ci Yàlla ne ko: Yàlla, yow mi bind garab gii ak secret yi, maa ngi lay ñaan ci sa kàttan gi nga defal ma ko. Day dagan, ndax garab yi ci lañuy Yàlla daf fi wàcc pour ñu jëfandikoo ko, pour mu faj ñu buñ feebaree, pour ñu suñuy soxla. Ndax bëri na tey nit koo gis muy sonn ko sonn, garab gu ndaw mi nga sax wetu këram, wallaahi mën naa régler problème. Kon na ko nit ñi bàyyi xel, ñetti garab yooyu nañ ko fonk. Ku ko mën a am daal ci wàllu ñett yi ma la wax nii, mag ñi daa nañ ko ci daxu laay biir nañ leen ko. Ku ko mën a jël nga jël ko, nga garder ko. Yeneen aay yi tam, wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil aalamina. Moom boo koy seet moom itam mooy taxawe xay gi, mooy wàllu làmmiñ bi. Ayatal kursi yu mooy taxawe benteñe bi. Allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum la taaxusuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man za allazi yasfau indahu illa bi isnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima saa wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wala yauduhu xifsuhuma wa huwa aliyyul azim. Wàllu santang bi mooy tondoog alam nasara bi. Alam nasrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladi anqadda zahrak wa rafaxna laka zikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa iza faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Waaw, Moom ngay bind. Bu ko defee bii da nga koy wut. Lii seen différence mooy bee moom dañ naan la yaa ngi koy bindee nangam, mais bii moom loo ci am baax na. Ñetti xas sax baax na, ñetti xas ci garab gi, ñetti xas ci garab gi nga boole ko. Yaa ngi dégg? Mais bu dee lee ñuy bind nag moom day dem ci àddadu Muhammad ci nga koy bind, mooy 92. Miim xadam del miim del miim 40 xadam del 8 miim 40 del 4 nga boole ko muy 92. Waaw, bu di Muhammad. Na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, incha allahu taala. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax. Beneen bi itam après dinañ leen baaxee wat xam naa ci wàllu jigéen ju nekk ci sëy te bëgg am jàmm, bëgg it ñu jublu la, bëgg it nekk ci jàmm. Ndax fi ñu toll nii bari na loo xam ne nit ñi ñu ngi koy négliger, lu am solo la, lu am solo la. Dafa am benn waay ju ma daan jëflanteel ci wàllu ñaan, ndeysaan, moo sa toog benn jour, kilifa la, mu daal di ñëw toog ne ma: Mohamed, sëñ bi, ma nettali la benn affaire nag. Mu ne man de sama goro moom moo sa wax benn affaire bu ma yéem. Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Man sama papa ay jabar. Mu ne ko ah. Mu ne man daal soxna si day def lu ne laay daj, damay def lu ne, mais du toog. Saa boo ko yondoo taral daal ba ngoon jot, keroog lay mel ni defoo dara ci moom. Guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg may dem seen kër, saa bu demee may dem. Benn jour ma ne salaamaaleykum ci kër gi rek, paa bi ne ma diw. Ma ne ko ah. Mu ne ma kenn nekkul foofu. Ma ne ko dee. Mu ne ma tëjal bunt bi te yegg si ma wax la. Mu ne ma daal di tëj bunt bi ñëw toog. Mu ne ma hee, xam nga lu ma lay xamal? Ma ne ko bu ma fontoo sa soxna si. Mu ne ma ne ko dëj ko mu toog sëy, ndayam bu ma ko dëjutoon du fi toog ba léegi. Lii kii li muy def tayu ko, te yii muy réclamer dul yëfi dara, àndut ak xelam. Dëj ko mu toog sëyal la. Déggal loolu, bàyyi bu wax goro ne ko dëjal sama doom ji mu sëyal la, ndax ndeyam bu ma ko dëjutoon du toog. Loolu nag nit ñaa ngi koy jaawale, dëj ak liggéey du benn. Waaw, dëj nit ki mu toog nekk ci jàmm, mu sëy, nga am jàmm, ku góor ki am jàmm, yaayam am jàmm, bokkut ak maanaam liggéey nit mu dof wala liggéey nit mu def nangam wala te en tout cas toog goog dëj googa it du firi ne day toog ci kër gi du dem fenn. Lépp lu nit su am soxla da ciy am soxla, da koy doxi, mais nag lam ca daan def ca lu ci bokk loola ci génn. Loolu na ko nit ñi bàyyi xel bu baax. Naa leen mayit benn laay biir yéen jigéen ñi. Jigéen mos naa ñëw ci man ne ma dama bëgg nga liggéeyal ma sama jëkkër mu topp ma comme xaj. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Fekk booba bi mu koy wax mer na trop, ndax booba ay xaritam ñoo nekk ci nopp yi di wax rek, di ko jaxase, di ko jaxase. Ndekete beneen xaritam moo bëgg dugg ak jëkkëram, mu xamut fu muy jaar, moom mu di ko manipuler rek, bis bu ne muy mu nekk ci muy déranger ci kër gi rek. Ñu wax mu ko boole ko ak man, mu ñëw toog day wax bay jooy. Ma ne ko waxoo fi waxi dara, li nga day wax boobu ba léegi maa ngi lay déglu, waaye yow da ngay wax ba ci biir nga condamné waat sa bopp, ndax yow li nga ne def nga fi yëpp ak li ngeen fi ngeen ne fi ngeen jaar yëpp ba yegg si fii, ba pare nga ñàkk fayda yii nga may wax ni man laa indi fii, nga jaral la dem bay jooy. Ma ne ko seytaane topp na la te balaa laa bàyyi yàqal la. Li nga wax ne mun naa ma ne ko muy liggéeyi nit ba nga topp la comme xaj, mun naa ma ne ko du ma ne la mënuma ko, mais du ma la ko defal, ndax du ma ko defal sama mag, du ma ko defal sama rak, du ma ko defal sama soxna, du ma ko defal ku ma bëgg. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko képp koo xam ne liggéey nga sa jëkkër ba mu topp la comme xaj, doom joo ca am day toppe comme xaj. Am na ñoo xam ne duñ jiite dara, kun gis topp la. Bis bu ne nga gis nit ku tàmbali sëriñ si nii dañuy def nii, dañuy def naa, léegi dañuy liggéey nit ñi, danga fekk du dara. Daa am ñoo xam ne kun gis topp la. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax, di leen wax ñu bàyyi ko xel, bàyyi xel ci loolu, incha allahu taala. Xam naa dañuy bañ wax ji gudd bu ëpp. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf.